Yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara. Di ñu fas yéene dellusiwaat ci seen pëj bi di Bis ne Tey, ngeen koy am mboolem fan yi weeru koor yi, bët bu Yàlla sàkk, di ci ànd ak Abou Bousso Imam Yàlla. Di ngeen mën a dab dabaatal sunuy Bis na Tey ci YouTube bi, ci seen chaîne bi di Xeltu TV. Bu leen fàtte mukk nag abonné ci ngir ngeen di mën a jot suñ bépp vidéo. 22 fan ci weeru koor, bis na tey la suñ Borom subhaanahu wa taala muccale woon yonent Yàlla Isa alayhi salaam ca pexe yahuud ya. Isa nekk yonent bi nga xam ne moom la suñ Borom subhaanahu wa taala mujj yónni ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw boo xam ne moom Isa làq na 30 at ci dundam, la ko Borom bi subhaanahu wa taala tànn ngir yónni ko ci waa Bannu Israil. Ginnaaw ba moom Isa 3 at rek la woote, ñi nga xam ne ñoom ñooy yahuud yi, maanaam juif yi, tegoon ay pexe ngir daal di koy salap. Loola mujjul antu ndax suñ Borom moo ko ca muccal. Loola bis na tey la woon. Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala daal di acc Isa. Ba tey jii borom xam-xam yi sax wax nañ ne moom Isa dana dellusiwaat jamono. Loola lu sax la ci taarix. Ginnaaw boo xam ne it bëggoon nañ ko salab, loola mujjul la antu. Ñu ne it ki nga xam ne moom la yahud di jàppoon daal di koy salab, kooku du Isa. Kon bis na tey la ko suñ Borom ajoon ci asamaan si ba tey jii, moom Isa ibnu Maryam. Bis na tey 22 fan ci weeru koor la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali woon yi nga xam ne moom mooy ay surayaam, di xare yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko organisé te demut bal day yebal kenn ci saxaabaam yi mu jiite xare boobu. Kon bis na tey la ko tàmbali woon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, at mu njëkk ci gàddaay boobu. Mi ngi yebaloon bàyyi taxam bi ñuy wax Hamza ibnu Abdul Muttalib te fu ñuy wax Ays. Niki noonu yónni ki nga xam ne mooy Muhammad ibnu Maslama ngir mu rey ki nga xam ne mooy Kaab ibnu Ashraf, nekkoon waykat boobu nga xam ne da daan ŋàññi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci pàttali sax, moom Kaab mujj na tuub ba tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baanat suaadu fal xalb matbul bana xasida ga yëggee. Bis na tey 22 fan ci weeru koor atum 8 ci gàddaay gi, yemoo ko 12 janvier atum 630, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko woon Makka, demoon fi nga xam ne moom mooy Taïf ngir daal di fay dugal l'islam. Ginnaaw boo xam ne jóge na Makka, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar Xunayni, not waa Xunayni. Boobee la wéy fa nga xam ne moom mooy Taïf, waaye waa Taïf dañu tëju, defoon réew ma it ay tata, maanaam nañ ko aar ba nga xam ne ay soldat duñ fa mën a dugg. Sallallahu alayhi wa sallam gaaw ko ay fan ginnaaw bi la dellusiwaat Madina. Loole bis na tey la woon. Bis na tey 22 fan ci weeru koor atum 273 ci la borom xam-xam bu mag bi faatu, ñu naan ko Ibnu Maaja. Ñu xam ko loolu moom Ibnu Maaja ci saaxibu sunan. Turam dëgg di Abu Abdillah Ibnu Maaja, nekkoon historien, niki noonu mu fassir la woon. Kon bis na tey la faatu woon. Bis na tey 22 fan ci weeru koor atum 277, yem ak 7 janvier 891, ci la Abdourahman Nadr juddu, di juróom ñetteelu amirul Andalus di Espagne, bokk ci Banu Umayya. Bis na tey 22 fan ci weeru koor ci la it xalifa Abbasi bi juddu di al Muqtadir Billahi. Mi ngi juddu 22 fan ci weeru koor atum 282, yemook 13 décembre atum 895. Moom it di kenn ci xalifa jullit ñi, bokkoon ci famille Abbasiya. Turam dëgg di Jaafar ibnu Ahmad al Mu'tadid Billah ibnu Haruna Rashid.